مواهب الخديم
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Salli ala hadiyati lilahi wal urwati alwusqa siraatillahi wa nicmatillahi wa sallim sarmada wal Ali wa saxbi wa saayi ahmada waqi jamia almuslimina ya xafiis wa min yaqbal fikrati maa lafiis awsil salaamayka li abdika almuqim Muhammadin wa huwa siraatu almustaqim wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne yéenay topp seen télévision As-Samadiyya, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatu Cheikh Muhammadunil Muntaqa, te du ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mu mottali mbooleem yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, te maandu ko njabootuk Serigne Touba gi ak taalibe Serigne Touba yi ak képp koo xam ne nii Yàlla def Serigne bi neex na la. Di nuyu bu baax tey ziyaara jëwriñi liggéey bi di sunu Serigne, Serigne Abdou Samad Mbakke moom Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, kàttanal ko ba liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi ciy liggéeyal maamam Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee te mu am ci tawfiqi Serigne bi te am ci ngërëmam. Kon mbokk yi, ñu dikkaat sunu jataay bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci sunu ëtt bi nga xam ne moo di As-Samadiyya. Ñu ñëw ci sunu tomb bi nga xam ne mooy ëttu magi murit yi, ñuy waxtaane gaa yu baax yi nga xam ne ñoo daroon Serigne Touba, nga xam ne moom la ko sëñ Moussa ko doon wax wala sëñ Bay Jaxate naa ko sa donga yi nga àndal rekk ñoo man sëriñ sa woon, bu bis pénc baa ngeen xam ne wax ji ju wér la woon. Ñuy tànn ñooñu nag di leen waxtaane, nekkoon ci as-saabixuuna al awwaluuna, ñi nga xam ne bi Serigne Touba jotee ndigal ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba woote woote bi, ñoo ko jëkk a dar, jaayanteeg moom, ànd ak moom ci liggéey boobee. Ñu waxtaane woon ci sunu tomb bi jàll sëñ Gaawaan, ndax ñoo ngi woon ci màggalug Daaru Salaam gi. Sunu borom nu koy sant ci niñ ci tabbee ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag nu wéyal jataay yooyu, jëlaat mel mag ci mag yooyu nga xam ne ñoo daroon Cheikhul Xadim, muy Sëriñ Masamba Diop Sam, borom Daaru Saam, fas ko yéenee waxtaane. Muy jàmbaar, di am murit saadix, di borom itte ju kawe, di borom pas-pas bu rëy, di koo xamante ne ji ko amoon ak nammeel la jëme ko ci boromam tabaraka wa taala. Sëriñ Masamba Diop Sam, bu nu koy askanal ci waxtaan ci aw askanam, dañ naan doom la ci Sëriñ Maysa Diop, ñu daa ko wax ma ab sa Diop, ak soxna Faat Penda Mbay. Ñooñu ñooy way juru kilifa gu mag gu tedd gi nga xam ne moo di Sëriñ Masamba Diop Sam. Sëriñ Masamba Diop mi ngi feeñ jamono ci atum 1852 ci suufus Kajoor, ci foofu nga xamante ne ji moo di Saam. Bi mu feeñee 1852, kon da ngay gis ne moo ku baax ki day mel ni du ñu soree ci ay at ci waxtu wi nga xam ne ci lañ feeñ jamono, ndax sëñ bi am na ñuy joxe 52, donte ne am na itam ñoo xam ne dañuy date 53 bi. Waaye bi mu feeñee jamono itam, way juram teel koo taxawu ci am njàng, ni nga xamante ne ji ni la mag ñi daan def bu seenu njaboot tollee ci at dem daara, ñu taxaw leen ba nu mata dem ca daara ja. Way juram taxaw ko taxawaay boobu. Bi nga xamante ne ji taxaw na taxawaay boobu itam nag ba jàng lu bari, Ca la laxas dem ci jëmm ju baax koo xam ne moom lañ daan wax Sëriñ Mor Batoor Sarr. Sëriñ Mor Batoor Sarr doonoon aalim, doonoon boroom xam-xam, waaye doonoon koo xam ne nag dafa amoon kóllëre ak Sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjur Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, nga xam ne daan seq kóllëre rek di siyaarente moom sëñ Mor Batoor Sarr ak sëñ Mor Anta Sali. Am boo xam ne nag jataay boo xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali dafa dem di ziyaare ji sëriñ Mor Batoor Sarr, waaye bi muy dem nag daa ànd ak sëñ Touba, ndax daa baaxoo woon moom sëñ Mor ci jamono yooyu barab yu bari bu fa daa dem day ànd ak ku baax ki Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, donte ne sëriñ bi boobu ay atam demeegul noonu. Bi nga xamante ne ji ànd nañu moom sëñ Mor Anta Sali ak Cheikhul Xadim, ñu dem ci sëriñ Mor Batoor Sarr. Ban demee sëñ Touba nag daa bokkoon ci naka jekk ni mu teel a bare ay teggiin, bu demaa bu mag ñi di waxtaan du dem ñooxu leen toog ci seen biir, waaye day génn dem beru fi ak garab wala mu beru fenn foo xamante ne ji dana wéet, mu man faa nekk, bàyyi leen ñoom ñu wéet wéyal seen waxtaan. Waaye moom Seyxul Xadiim itam mu wéy ci li nga xamante ne ji mooy ittee boppam, benn muy jàng wala muy bind wala muy werd wala muy julli, ni nga xam ne noonu la ko baaxoo def. Bi nga xamante ne ji def na noonu nag, wax nañ ne ci jataay yooyu bés ca la ko sëñ Masamba Diop Sam romb. Ñenn ñi nee ñu sëñ Masamba Diop Sam da ko séen mu toog mu ñëw fi moom, ñenn ñi ne da ko doon romb sëñ bi eeyu ko mu ñëw ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee ci sëñ bi nuyoonteeg sëriñ bi, mi ngi yor benn téere ci loxoom. Téere boobu moo di risaala. Risaala la sëñ Masamba Diop Sam yoroon boobu ci loxoom. Bi mu yoree risaala ci ab loxoom jamono jooju nuyoonteeg sëñ bi, sëñ bi ci boppam ne ko ma xool téere bi. Bi mu joxee sëñ Tuubaa téere bi, sëñ Tuubaa xool ko, sëñ Masamba Diop Sam ne ko ndax doo ma ko jàngal? Sëñ bi ne ko ginnaaw gan laa nag, gan du mën a jàngale, ndax damay daal di wàññi ko waat léegi incha allah, xanaa ñu jéem la ko toppal. Sëñ Masamba Diop Sam ne ko kon toppal ma ko. Sëriñ bi toppal ko ko, waaye bi ko sëñ bi toppalee léeg-léeg sëñ bi ne ko baat sàngam ana noo koy firee? Sëñ Masamba Diop Sam ne ko baat boobu de Mbàkke nangam lañ koy firee. Sëñ bi ne ko waaw, waaye nangam day gën a jot ak dees na ko firee nangam. Firil ko ko prix mu leer moo xam ne moo gën a leer, moo gën a wér ma Seex Masamba Diop Sam jàngoon. Loolu nag taq ci xolub sëñ Masamba Diop Sam, taq ci am xelam. Ca beneen jataay ba sëriñ bi dikkaat fi, Seex Masamba Diop Sam daal di dellusiwaat, daal di demaat ca sëriñ bi, sëriñ bi gën koo jàngalaat téere bi. Bi ko ko sëriñ bi jàngalee nag ak ni mu gisee njàngaleem sëriñ bi, ni nga xamante ne ji ni la sete ak ni la leere ak déggiin wi mu ciy am moom Cheikh Massamba Diop Sam ak ni mu koy comprendre par rapport ak bu ko ko keneen jàngaloon, loolu nag def jeexit ci moom Cheikh Massamba Diop Sam. Nga xam ne sëñ bi dem na, waaye moom bu toogee sëñ Tuubaa lay xalaat, sëñ Tuubaa lay taqamtiku, sëñ Tuubaa nekk cim xelam, sëñ Tuubaa nekk ci léppam. Loolu jural ko mu toog ba mënatu koo muñ, mu ne naa dabi sëñ Tuubaa. Nga xam ne bi mu ñëwee dab si sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, bi mu ñëwee nuyoo ne ma ne Muudu Mbàkke laa doon laaj. Ca saasa ña muy soog a yem sax xamuñu kuy Muudu Mbàkke, xamuñu ne sëñ bi lay wax na jamono jooju sëñ Tuubaa Muudu Mbàkke lañ ko daa wax. Waaye bi ñu ko laajee wax nañ ko sax ay tur ak ay melo, waaye kuñ ko wax Seex Masamba Diop Sam ne leen déedéet, ki may seddu kooku ban tuddal ko moom ci boppam moo ne leen ki may wax daal daa ñëwoon suñu dëkk te mooy faral di ànd ak baayam rek, muy sëñ Mor Anta Sali. Bi mu ko waxee ñu ne ah kii Muudu Mbàkke moom sëñ Mor lay wax. Après ki leen ko ne ma nga fee ci kër gee, joxoñ ko kër ga, daal di koy joxoñ benn càkkar muy benn néegu ñax, ne ko boo demee ma nga fa. Bi mu dikkee ba agsi ci sëñ bi, moom Cheikh Massamba Diop Sam nuyoonte ak ku baax ki, daal di saafonte ak moom. Sëñ Tuubaa laaj ko ana lan moo doonoon tànk yi, mu ne ko man daal damaa bëggoon a ñëw jàng si fi yow, waaye nag bëggoon a ñëw féeteeg yow fi nga nekk ma nekk fi. Sëñ Tuubaa ne ko Massamba Diop Sam, ki nga xamante ne ji moom nga bëgg a dalal si, nga xamante ne ji moom amut ab añ amut ab reer, ana moom nu mu lay dëkkoo? Sama Massamba Diop Sam ne ko li gan def ba dëkk rek surga mën na cee def ba dëkk. Bu boobaa nu gan ni nu dëkk yi def ba dëkk, surga mën na ko def ba dëkk, gan mën na ko def ba dëkk. Nga xam ne loolu la ko daal di wax. Bi mu ko waxee sëñ Tuubaa ne ko kon baax na, daal di ànd ak moom ne ko moom nan dem nga nuyu ji sama wayjur.
Ñu àndandoo dem nuyu sëñ Mor Anta Sali. Sëñ bi daal di waxtaan ak moom, xamal ko ay jéegoom ak i tànkam. Ñu ànd daal di ñëwaat ci dalub sëriñ bi. Bi ñu ñëwee fi nga xam ne mooy dalub sëñ bi, bi ñu ñëwee nag ba toog, waxtu guddi jot, ñu woote reer. Bi reer bi jotee ñu génn. Bi ñu ñëwee ba sukk ci ndab li, ñoom ñëpp bi ñu sukkee ci ndab li, am ku jóg ne képp koo xam ne sukk na ci ndab li reer, bu subaa di nga dooñ saw sas. Dégg ngeen ko? Waa ndab li ne waaw. Mu dellu ne képp ku sukk ci ndab li reer, bu subaa di nga dooñ saw sas. Képp ku sukk ci ndab li reer, bu subaa di nga dooñ saw sas. Wax ko ba muy ñetti yoon. Bin reeree ba noppi, jóg dellu ci biir, sëñ Tuubaa ci la woo Seex Masàmba Jóob Saam. Mu ne ko: Masàmba, ndax dégg nga ki doon wax ci bi nuy reer wax ji mu wax? Seex Masàmba Jóob Saam ne ko: waaw Mbàkke, dégg naa ko de. Mu ne ko: koo jàpp ne moom lay waxal? Seex Masàmba Jóob Saam ne ko: ah Mbàkke de, loolu damaa jàpp ne man mii gan maa ko tax di wax. Sëñ bi ne ko: déedéet, taxoo koy wax, man mii lay wax, ndax xam na ne samay loxo jubuwul mbay, maa tax muy wax wax jooju. Seex Masàmba Jóob Saam ne ko: Mbàkke, boo ëllëgee buñ dooñee sas yi, danaa bay saw sas, bayaale saw sas. Ba nga xamante ne ji ëllëg si jot na, biñ dooñee sas yi, Seex Masàmba Jóob Saam bi mu bayee aw sasam di bay sasu sëñ bi, dañ ko ne boo añ bi ñëwee kenn du la nekk. Seex Masàmba Jóob Saam ne leen: waaw, baax na, ndokk. Waaye ba añ ba ñëwee ñu añ wàcc ko, Seex Masàmba Jóob Saam bi ñu añee wàcc ko, bi mu ñëwee sëñ Tuubaa wax ko, sëñ Tuubaa dana ko: Masàmba, mu wuyu ko, mu ne ko: bis ba nga xamante ne ji buñ ca àggee, loxo lu tuuti lii ku mu séddut, da nga yendoo diñe fanaane fande, bu boobaa danaa la sédd, danaa añ añaale la. Nga xam ne xoolal sëñ Tuubaa bi muy jël engagement wooteegul yoonu murit. Xoolal sëñ Tuubaa bi muy jël engagement baayam a ngi fi. Mu ne ko bu boobaa loxo lu tuuti lii nga xam ne ku mu séddut di nga diñe, di nga fande, bu boobaa danaa la sédd Masàmba Jóob, bu boobaa danaa añ añaale la. Nga xam ne loolu la ko sëñ Tuubaa daal di wax ca jataay boobu moom Cheikh Massamba Diop Sam. Mu teel a ànd ak sëñ Tuubaa nag, bàyyi xel Sëriñ Tuubaa. Xam nga noonu la ànd ak sëriñ bi ba keroog bi nga xamante ne ji sëñ Tuubaa nga woote yoonu murit ci Mbàkke Kajoor, bi mu jotee ndigal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saafaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waxidin minhum bi ma yaliqu bihi. Keroog bi nga xamante ne ji jot na ndigal ci nag na woote, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuñanteeg moom ci na ko yaral sa ñoñ ci himma. Sëñ Tuubaa nag daal di génne leen: ala man kaana saxibana li taallum fal yartaxil wal yawi li jinsihi min xaysu saa wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Bés ni ko tey de, képp koo xam ne am njàng képp la fi indi woon, yewi naa la, jox naa la ndigal, mën ngaa génn dem laxas te wari sëriñ bi jàngi mu jàngal la. Képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg nag, pareel ngir doxee ni may doxee te déglu suñuy ndigal te tënku ci suñuy ndigal. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ila zihabil julli wa baqail xull, la ëpp ca daara ja dem, la gën a néew ci daara ji des. Bisub keroog boobee Cheikh Adama Gueye jëkk a jaayanteeg sëñ Touba ca woote boobu nga xam ne sëñ Touba woote na ko, waaye Cheikh Ibrahima Sarr Diagne mooy ki ci topp, waaye Cheikh Massamba Diop Sam moo leen ñetteel. Kon nga gis ne bis bi sëñ Touba woote yoon wi rek, ci bis boobu la ko Cheikh Massamba Diop Sam daal di jox boppam ànd ak Serigne Touba. Waaye teel a ànd ak sëñ Touba nag, ndax nee naa la léegi bi muy ànd ak sëriñ bi boobu yoonu murit amagut. Ndax xoolal keroog bi nga xamante ne ji naar bi ñuy wax Chérif Assane yoroon na bi ay téere di ko muy Rawdul Faayiq ak Fathul Aqfal. Sëñ Touba ittiwoo téere yi. Boo demee ci marsiya Maam Cerno bi ko sëñ Moussa Ka di defal, li ma lay wax ma nga ca. Bi nga xamante ne yaari téere yooyu sëñ Touba yittewoo na ko, Chérif Assane ne ko: man de damay dellu ca gànnaar, mën naa laa lebal téere yi nag, waaye waxtu wi diwén laay ñëw, bu ma ñëwee danga may fay te yetti dërëm nga ma koy fayee. Sëñ Touba ne ko: waa baax na. Bi nga xamante ne jii dem nañ ba àpp ba jegeñ si, Chérif Assane war a ñëw, sëñ Touba woo Maam Cerno, woo Cheikh Massamba Diop Sam, ne leen: ah, naar bi kat la ma waxante woon ak moom àpp ba jegeñ na, te bëgguma mu ñëw mukk ma koy lay xiila xaala. Léegi nag ñëw leen ñu àndandoo dem defi pexe ngir bu ñëwee ma man koo fay li nga xam ne moom laa ko ameel. Nga xam ne boobu Serigne Touba daal di ànd ak Maam Cerno Birahim, ànd ak Cheikh Massamba Diop Sam, ñu yor kaamil boo xam ne Serigne Touba ko bind ci mbindam loxoom, di ko weccee ko di jaay kaamil bi ngir bëgg a am loo xamante ne jii moom la ñu fayee Chérif Assane moomu. Nga xam ne sëñ Moussa Ka nee na jaay nañu jaay kaamil ba kenn jëndul ko, te muy mbindum Cheikh Bamba kenn yëgul ko. Cey Yàlla, laa ilaha illallaahu muhammadun arsalahul ilaahu. Nga xam ne sëñ Touba day dox, Maam Cerno day dox, Cheikh Massamba Diop Sam mii day dox, ñuy wër di jaay téere ba ci diggante Kajoor ak Bawol ak Njàmbur, kenn mënta jënd kaamil ba.
Moo tax sëñ Moussa Ka ne ca tànki nee ni Bamba yaag maam Cerno la woote yi raame di daw di korno, wër nañ Kajoor, wër nañ Bawol ak Njàmbur ngir bëgg a fay ñetti dërëm bay jàmbur. Nga xam ne booba nu nekk def nañ ni mënuñu koo am, ba nga xamante ne ji Chérif Assane doon na bind ay way di léebu sëñ bi: sa xadasat ka nafsuka annaka xaadirun ala aydi rijaali fa kazibi. Amadou Bamba, bu la sa bakkan bi gëmloo ne la li ci loxoy nit ñi yaa ko moom, jàjjal sa bakkan, boo ko amoon mën a fay bor bi. Bi sëñ Tuubaa defee ay pexe nag ba am ñetti dërëm ba fay ko, ca la ko tontu ko ne ko: isa xadasat ka nafsuka annaka xaadirun ala aydi rijaali fa saddiqi. Su ma sama bakkan gëmloo ne ma li ci loxoy nit ñi maa ko moom, ma ne ko waaw, dëggal ko, bisa ngi ñëw lu waay téyete ba mu jekk Ahmadou Bamba la koy indil. Kon boobu bi sëñ Tuubaa di def loolu, mi ngi ànd ak jàmbar ji nga xam ne mooy Cheikh Massamba Diop Sam. Cheikh Massamba Diop Sam itam bàyyi woon xel sëñ Tuubaa, ndax am na boo xam ne daa tëddandoo ak sëñ Tuubaa ci kaw lal. Ndax xam nga sëñ Tuubaa bi nga xamante ni ji Cheikh Ibrahima Fall ñëw na la fi jële yooyu, waaye bu njëkk jàppoon nañ sax de loolu amut jafe-jafe. Waaye Cheikh Ibrahima Fall la fi ñëw, jóge fi, jële fi, bokk ak sëñ bi di xewlu, bokk ak moom benn lal ak yu baree bari. Cheikh Ibrahima Fall la ko fi jëlee. Cheikh Massamba Diop Sam am na bis mu tëdd ak sëñ bi ci kawab lal, maam Cerno wër néeg bi di jàng alxuraan. Borom Daaru Muxti bi mu jàngee alxuraan ba daaneel, sëñ Tuubaa ne ko: hakaza Cerno, nan ko bind ci lawxul mahfuus te noonu nga ko waxee. Cheikh Massamba Diop Sam ne cirib lal bi ne ko: ko xam nun bind alxuraan ci lawxul mahfuus, kenn waratut a bokk ak yow lal. Man Massamba Diop moom noppi na maa bokk ak yow lal bi, ngir ne yow xam nga nañ bind alxuraan ci fa nga xamante ne ji moo di lawxul mahfuus. Mu doon koo xam ne it bi mu ànd ak sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor tàmbali di tarbiyaw, kon na nga gis ne ci uur bu njëkk bi la bokk, ci as-saabiquuna al awwaluuna yi, muy Mbàkke Kajoor, muy Mbàkke Bawal, muy Daaru Salaam ba Touba. Xam nga Touba ci la wàcce ci feeñ jamono Cheikh Mamadou Lamine Baara 1891, muy moom ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibrahima Sarr Diagne. Xam nga ne gis nga keroog bi ko sëñ Touba laajee loo bëgg, lu mu ko wax: li war ci man yaa ko gën a xam, fàggul ma ko, waaye nag loo ciy def lu ne al insaniya na ci am, muy ak nite. Nga xam ne loolu bokk na ci yi nga xamante ne ji Cheikh Massamba Diop Sam san ñaan na ko sëñ Touba keroog bi nga xamante ne ji sëñ Touba mi ngi koy yeewi. Mu daal di jóge foofu nag dem sanc fa nga xamante ne ji moo di Daaru Sam, nekk fa nag, nekk jàmbaar joo xam ne day bay di indil sëñ Touba, di liggéey di indil sëñ Touba ay addiyam ak lépp loo xam ne ñëw na ci Cheikh Massamba Diop Sam mu indil ko Serigne Touba. Waaye mu doon koo xam ne it digganteem ak Serigne Touba, mën nga ne mag ñi dañoo amoon connexion seen diggante ak sëñ bi. Fu ñu toll dañuy yëg sëñ bi, di xam ci li sëñ bi ne, sëñ bi di leen yëg, di xam ci li ñu nekk. Nga xam ne am na bis Cheikh Massamba Diop Sam daa toog ba guddi, mel ni day am lu mel ni haatif loo xam ne day wax ak moom ci ay noppam te gisu ko. Massamba Diop Sam yéex a wuy ji day xañab cër te kilifa moom leesu ko des. Massamba Diop Sam yéex a wuy ji day xañab cër te kilifa moom loo sewu ko des. Massamba Diop Sam yéex a wuy ji day xañab cër te kilifa kenn moom loowu ko des. Bi nga xamante ne ji baat yi mi ngi baamu te répété wu ci noppi sax Massamba Diop Sam yi, sax Massamba Diop Sam dal ci takk ñëw Njaareem fekk sa fi sëñ Touba. Bi ma seen nuyoon teg sëñ Touba, sëñ Touba muñ ne ko: Massamba Diop, ñëw nga? Mu ne ko: ñëw naa Mbàkke. Mu ne ko: Massamba? Mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: sama kër gi de damay def bu ma xëyee barke nuyoo, jàmm nuyoo, wërsëg nuyoo, àjjana nuyoo, leen lu nekk nuyoo. Daan ne ko yooyu yëpp rek tey dañoo xëy nuyoo. Daan ne nu boole noog Massamba Diop Sam, ma xam ne bu ma yebal ndaw mu di la woosi day yàgg, moo tax ma yebal loolee xam ne moo gën a gaaw mu woosi la nga mën a ñëw teewe si jataay bii, yow Cheikh Massamba Diop Sam. Waaye muy jëmm joo xam ne it xoolal Serigne Ndiasse Cissé bi ko sëñ Touba wooyee mu ñëw ne ko: dégg naa nee ñu da ngaa mën alxuraan. Sëñ Ndiasse ne ko: Mbàkke, ñu ngi koy wax de. Sëñ Touba ne ko: jàngal ma suratul Baqarati, suratu Ali Imran, suratu Nisaa yi, suratul Maïda. Mu jàngal ko sëñ Touba ba noppi, sëñ Touba ne ko: wax nañ dëgg de, waaye alxuraan wal xadis wa manaafiu daarayni lii, alxuraan ak hadis ak njariñal àdduna ak loolu alaxira, man Ahmadou Bamba maa ko moom. Daan ne ko: doxal bind limab kaamil. Sëñ Ndiasse dem bindab kaamil. Bi mu bindab kaamil ba noppi, sëñ Touba laaj ko: boo masaa bindab kaamil, lu ñu la cay jox? Mu ne ko: ñetti dërëmi ngordu lan ma daa jox cib kaamil. Sëñ Touba ne ko: fa nga nekk ca Kajoor, ana koo gën a jegeñ ci sama teel bii? Mu ne ko: jegeñ naa sëñ Massamba Diop Sam de. Sëñ Touba jël kaamil ba boole ca aw këyit ne ko: boo demee joxal ma ko sëñ Massamba Diop Sam, na la teral. Bi ndaw li ñëwee ci sëñ Massamba Diop Sam jox ko këyit bi, muy sëñ Ndiasse jox ko kaamil bi. Bi nga xamante ne gi sëñ Massamba Diop Sam jàng na këyit bi, dana ko: kaamil boo mas a bind loolu lay jox? Mu ne ko: ñetti dërëmi ngordu. Cheikh Massamba Diop Sam jox ko 300 dërëmi ngordu, moom la ko Cheikh Massamba Diop Sam jox ci kaamil boobu. Daal ne ko nag mën nga fee bàyyi këyit wi, moom nag Muy Sëñ Tuubaa, boo demee nga jox ko kaamil bi, waaye man mbind mi nga xam ne moo ko bind ak loxo boppam moom bàyyi koog man. Mu doonoon koo xamante ne ji itam moom Cheikh Massamba Diop Sam ko aman tawféex la te dégg sëñ bi. Am na bis am ku ñëw ci sëñ bi ci mbokk yi ne ko dama doon xalaat de diw sàngam ci mbokk yi, buñ ko mën a nafasee Cheikh Massamba Diop Sam dana baax lool. Sëñ Tuubaa woo Cheikh Massamba Diop Sam, mu ñëw, mu ne ko ndax diw ci mbokk yi buñ la ko fasalan du baax? Cheikh Massamba Diop Sam ne ko Mbàkke, bu dee yaa ko bëgg yaag sa boroom muy seen ab xalaat day bëgg naa, nangu naa, waaye bu dee keneen ne ko xalaat ku le mooy de lànk naa. Sëñ Tuubaa ne ko keneen ne ko xalaat ku ma mooy de, mu ne ko kon Massamba Diop Sam lànk na. Nga xam ne noonu la dégge woon Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, waaye itam doon ko am fulla. Am na bisit lenn ci njabootam di ko laaj: waaw, dañoo bëggoon nga bàyyeel ñu wax ñu bis buñ demee ba gisatuñ la jamono, ana nu ñuy def bu boobaa? Cheikh Massamba Diop Sam ne leen xalaas, Massamba Diop Sam àdduna ju muy dund mënu koo lijjanti, bu fi jógee nu mu koy lijjantee? Bu boobaa ngeen xool nu ngeen xam def, ndax kuy dund ci àdduna ji mënoo koo lijjanti, boo wonee ginnaaw mënatoo koo lijjanti. Massamba Diop daal àdduna ju mu ne mu lëj mënu koo lijjanti, kon àdduna ju mu woon ginnaaw mënatu koo lijjanti. Nga xam ne noonu la dégge woon sëriñ bi. Am na jataay boo xam ne it Sëñ Tuubaa da ko woo, woo Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñett ñu ñëw. Sëñ Tuubaa ni leen ñun ñett ñii am na ko fi 3 fan dese, am na ko fi 3 weer dese, am na ko fi 3 at dese. Boobu Cheikh Massamba Diop Sam moom la fi 3 fan dese, Sëñ Tuubaa 3 weer dese ko fi, Cheikh Ibrahima Fall 3 at dese ko fi. Bi muy waaj a wàcc liggéey, Sëñ Tuubaa da ko woo jataay, mu ñëw, mu woo maam Cerno, mu ñëw, mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Massamba Diop, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëggoon nu waxtaan. Nun ñett ñii kat am na ci koo xam ne ak ruuxam daa war a wuy ji boroomam, ma bëggoon nu waxtaane ko ba xam ku mu ci. Cheikh Massamba Diop Sam ne ko Mbàkke, ndax am naa ndigalal wax? Sëñ Tuubaa ne ko bisimilah. Mu ne ko xam naa ne du yow de Mbàkke. Sëñ bi ne ko ana lu tax nga wax ko? Mu ne ko ndax mas nga maa wax ne ma Massamba Diop Sam santal Yàlla ndax doo dégg mukk siggil ndiggaale sa sëriñ ba, kon ma déggee ci ne man maa lay jëkk a faatu. Sëñ Tuubaa di ko sikkuwut. Mu ne ko du Cernoot, ndax mas nga maa wax ne ma Cerno dana fi des sa ginnaaw am lu mu àggale ci liggéey bi, kon Cerno demagut. Kon Mbàkke laa ca jàngate mooy ruux googu war a dem man mii la war a doon. Sëñ Tuubaa ne ko ana foo ko bëggee kon ak noo ko bëggee? Mu ne ko bu dee moom nag fii ci sa kër gi ci njaareem lañ ma moome, waaye bu dee xam nag Kajoor lañ ma xamee, kon Kajoor laa ko bëggee. Sëñ Tuubaa ne ko bon mën ngaa dem Kajoor, danaa fa yebal Cerno ak ñoom Sëñ Mbàkke Buso ñu ñëw taxaw la. Nga xam ne xoolal keroog bi nga xamante ne ji wàcc na liggéey bi, mag ñi ñëwee ngir yëkkati ko moom Cheikh Massamba Diop Sam daa siisu, mënuñoo fexe ba yëkkati ko. Bi nga xamante ne ji wax nañ ko maam Cerno, maam Cerno ne nun ñeenti Muhammad ak ñeenti Abdullah yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan, ñu jël ko dem denc ko. Ñu wut ñeenti Muhammad, wut ñeenti Abdullah ñoo xam ne mën nan alxuraan, ñu jël ko denc ko. Bi nu ko dencee ba noppi ba dikkaat Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne leen Massamba Diop dey bu leen jàpp ne loolee ngeen def muy wut ñeenti Muhammad ak ñeenti Abdullah ñoo ko tax a jóg. Dale li tax bi nga xamante ne jii siisu na nu nguutee jóg, dafa waxante woon ak boroomam ne balaa tabbi bàmmeel na ko Yàlla tegal xarnu bu nekk seen ruya ya ci wattu mu ràmm ca xakkadun minal uluuf yi, muy 100,000 ak 20,000 ak 4000 door a tabbi bàmmeel. Loolee nag la doon waxante ak boroomam ba siisu, xamal boroomam ne ko dog ko defal mu door a tabbi bàmmeel. Bi ko Yàlla di nangul nag daa tool mbeeg ñeenti Muhammad yooyu ak ñeenti Abdullah yi di dikkaat, waaye bu doona loola amut ñeenti Abdullah yi ak ñeenti Muhammad yi duñ ko mën a yëkkati. Nga xam ne ñu jël ko dem denc ko moom Cheikh Massamba Diop Sam. Mu doonoon jàmbar joo xam ne it ku bàyyi woon xel ñu ko boromam booleel la. Am na bés daa toog ba yàgg mu dégg ay yuuxu, toog ca dëkkam Daaru Sam ba yàgg mu dégg ay yuuxu ca dawax. Mu laajte ne ana loolu lu mu doon? Ñu ne ko daa am ku yuuxu kat ab sàcc, danoo sàcc ak juram. Mu ne cëy man de ki nga xam ne ak jur képp la yor ñu sàcc ko mu yuuxu yuuxu yu tar yooyu, moo ana Massamba Diop Sam mi nga xam ne mbooloo ko topp, moom nu muy def ak mbooloo moom nga xam ne ñoo ko topp. Loolu jaaxal ko, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Bi mu egsi ci Sëñ Tuubaa daa egsi rek, Sëñ Tuubaa ne ko Massamba Diop Sam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yowmal xiyaam génnu jëm bari fay rakka ànd fa ku Yàlla rusu ko gën. Sëñ Massamba Diop Sam ne ko bon de Mbàkke naa boole bari rakka ak ànd ak yow mi Yàlla rus. Nga xam ne mag ñi noonu lañ dégge woon Sëriñ Tuubaa. Am na bis itam mu am gan moom Cheikh Massamba Diop Sam. Bi mu amee gan bët set moo kenn ci njabootam gi mu ñëw, mu ne ko ganug biig gi de moo ne ci man la fanaan di bind ak a maas ak a xaatim, waaye xanaa xamul ne Massamba Diop kee mu jóge ku jóge ci moom sowtur xajut ci xaatim, muy Serigne Touba. Nga xam ne it noonu la dégg woon sëriñ bi, bàyyi woon xel Sëñ Touba. Fu Sëñ Touba mas a nekk nag addiyam di dem, léppam di dem. Gis nga gànnaar bi Serigne Touba di dem, Fekk na Sëñ Tuubaa Gànnaar, moom Cheikh Massamba Diop Sam, ànd ak Sëriñ Modou Diop Massamba, ànd ak Sëriñ Abdoulahi Diop, ànd ak Sëriñ Makka Sarr, ànd ak Sëriñ Makhtar Gueye. Nga xam ne nekk na fa liggéeyal fa Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne ña nga xamante ne ji jëkk nañ jëkki yokkat sax ne liggéey bi daa métti, di wax waxi ñibbi, Cheikh Massamba Diop Sam da leen a mere, nangootu a wax ak ñoom ngir jàmbaare goo xam ne Cheikh Massamba Diop Sam jàmbaare woon na ko. Waaye mu doon koo xamante ne ji itam moom Cheikh Massamba Diop Sam daana wax ne bi may am 5 at laa dal jàng alxuraan, bi may am 10 at ak nangam lépp loo xam ne warees na koo xam, xam naa ko, waaye bu démb doon tey du ma xam wenn araf, sama lépp ci Sëñ Tuubaa laa ko yemale, ndax lu waay di xam rek xam Sëñ Tuubaa moo ci gën. Moom Sëriñ Massamba Diop Sam nga xam ne am na bis mu yónnee ci Sëñ Tuubaa 12 giléem, ku ñuy wax maam Abdourahmane Fall mooy ki nga xamante ne ji moo indi woon gëléem yi. Bi nga xamante ne ji yónnee na ci, fekk Sëñ Tuubaa wax na ne magasin bi na natt la fa des nu mu toll, ñu xamal ko ne ko 12 àndaar la. Sëñ Tuubaa ne na natt yépp jox ko sërif yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon, mooy ay naari gànnaar yoo xam ne ay sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu. Léegi bi nga xamante ne ji sëriñ bi def na loolu, ki nga xam ne moom la sëñ bi digal magasin bi mu dem jox naar yi lépp, mu ne naa garde ñaar yi, ndax bu ma leen joxee fukk yëpp ak ñaar yi, bu dund amee mbaa gan dun am nu dundee, joxe fukk ya bàyyi fa ñaar ya. Nes tuuti giléemi Seex Masamba Diop Sam yi agsi, waaye bi ñëwee ba ci désert bi bay waaj a agsi, ñaar ya dañ faa des, ñu dàq dàq, ñu lànk ne duñ agsi, ñu indi fukk yi. Bi ñu indee fukk yi, xamal ko ne ko ñaar ya nag dañoo des ca désert ba, dàq nañ ba sonn waaye nangoo ñu ñëw. Sëñ Tuubaa woo ki nga xam ne moom la doon nattaloo 12 àndaar yi, ne ko 12 àndaar yi ma la nattaloon doon la ko joxloo sërif yi, xanaa joxoo leen ko? Mu ne ko fukk yi laa leen jox, ñaar yi moom laa fi téye woon. Sëñ Tuubaa ne ko demal jël ñaar ya, fekk sërif ya fa nekk nga jox leen ko, ñaari àndaar yooyu nga téye moo téye ñaari giléemi Masamba Diop Sam yi. Nga xam ne xoolal Sëriñ Tuubaa ni meloon ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Waaye mu doonoon koo xam ne itam ab tab la woon boo xam ne lu mu yor da ko daa joxe te jëmm Yàlla ji tax. Magasin ba mu yoroon wala boutique ba mu yoroon, ku ñuy wax Sëriñ Muudu Fay la fa tegan. Lépp loo xamante ne jii nit ittewoo na ko, boo ñëwee Cheikh Massamba Diop Sam mooy la demal Muudu jox la. Nga xam ne Sëñ Muudu Fay nekkan ki nga xamante ne jii moo nekkoon, xam ne moo yoroon li nga xam ne mooy magasin ab dund bi. Cheikh Massamba Diop Sam doonoon jàmbar joo xamante ne jii ay yëngoom, ay dalam, léppam Serigne Touba la. Serigne Touba gërëm ko ngërëm loo xam ne ngërëm lu bir la, gërëm ko ngërëm loo xam ne ngërëm lu fës la, gërëm ko ci biir, gërëm ko ci biti. Mu ànd ak Serigne Touba àndin wu rafet woo xamante ne jii réservé wu dara. Sëñ Touba mooy guddeem, Sëñ Touba mooy bëccëgam, Sëñ Touba mooy léppam. Moom Cheikh Massamba Diop Sam mu ànd ak sëriñ bi nag àndin woo xamante ne ji jàngale na misaal, ñooy royuwaay yi nga xam ne ñooy maraajan yi nga xam ne ci ñoom lañ war a dellu buñ bëggee sunu taalibe ñoŋ, faw ñu dellu di roy ñii, ndax ñoom kat Sëñ Tuubaa da leen daan wax na ngeen góorgóorlu te jël seen bët teg ko ci saxaaba yi, lil fuqaraa il muhaajiriina allazina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasula. Daa leen wax nag naa leen asaxaabatul kiram ñooy seeni bàyyi ci diine, te mooy saxaabay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nun murid yi nga xam ne ñoo fi nekk tey te bëgg sunu taalibe ñoŋ, bëgg sunu jullit rafet, bëgg bu ëllëgee bu ndajeek Serigne Touba, Serigne Touba gërëm nu, faaw nu dellu jël repère, jël ay référence, jël ay royuwaay ci màgge murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, taxaw ci wetu Serigne Touba taxawaay bi saxaaba yi taxawoon ci wetu Rasulullah. Serigne Touba gërëm leen, jël li nga xamante ne ji mooy mbóotam def ko ci ñoom, ñu lëggeel Sëñ Touba, marqué seen apprente ba tey jii bu ñuy wax nitu Yàlla, Sëñ Touba ëpp na, doomi Sëñ Touba ëpp na. Waaye jëlal cheikh si nga xam ne Sëñ Touba leen defaral boppam rek. Xoolal Cheikh Massamba Diop Sam tey, demal Iran nga présenté ko fa, demal Makka nga présenté ko fa, demal Madina nga présenté ko fa, demal Iraq, demal Misra, demal fu la neex nga présenté Cheikh Ibra, Cheikh Massamba Diop Sam. Da ngay gis ne mooy doon ki nga xam ne iman, islam, ihsan ak wilaya, lépp loo xam ne lu nuy naw ci nit ku baax la, boo ñëwee ci Cheikh Massamba Diop Sam fekk ko ci, ba pare fekk ci moom loo xam ne nag doo ko fekk ci lu dul ko ànd ak Sëñ Tuubaa, ndax daa am loo xamante ne ji iqtasanillahu bi maa lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni. Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma jagleel loo xam ne ku dul man mosu koo am, ku dul man duutu ko am. Looloo tax day jël di def ci ay nitam moom Sëñ Tuubaa loo xam ne ku dul Sëñ Tuubaa mosoo ko cee man. Nee na ak tarbiya Abdou Khadir Jeylaani ak imam Junaydi la ko Yàlla joxoon lu ma jiitu, te mën naa ci luñ ci mënut, am naa ci luñ ci amut.
Kon moo tax ñoom ñi àndoon ak Serigne Touba ñoom ñooy as-saabiquuna al-awwaluuna yi, ñoom ñi àndoon ak Serigne Touba ñooy borom ngërëm yi, ñoom ñi àndoon ak Serigne Touba ñooy borom garaad yi, ñoo daan def jàkk Serigne Touba muy wax ñuy dégg, Serigne Touba di leen jégal ñuy def, duñ juyoog ndigalal Serigne Touba, Serigne Touba bàyyi ci ñoom am njàngaleem ba tey jii nu di leen roy. Kon yal na nu Yàlla fayal Cheikh Massamba Diop Sam, yal na nu Yàlla gërëmal Cheikh Massamba Diop Sam, yal na ko Serigne Touba dolli ay ngërëm, dolli ko xéewal, dolli ko tawfiq. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu jataayu tey ci sunu site internet bi nga xam ne moo di As-Samadiyya. Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou di jëwriñ ji, di kilifa gi, nu dellu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba yéene ji nga xam ne mi ngi koy dox ngir tasaare njàngaleem Serigne Touba mi, sunu borom defal ko ci ndam ak nun ñi nga xam ne noo ànd ak moom liggéey bi yépp. Di ziara bu baax ñoom Serigne Abdou Samad Touré ñi nga xamante ne ji moom itam mooy coordonné liggéey bi, Serigne bi dénk ko mu ci dox doxawaay bu am solo. Waaye suñu caméraman bi nga xamante ne ji moom itam bu ngeen mën ne dinu gis image ak di ñu dégg mu set, moo tax nu di ko jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje sunu jotaay bii di ñëw nag, ñoo war a waxtaane Serigne Dame Abdourahmane Lo. Sunu jotaay yi di ñëw. Waaxiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سميتها مواهب الخديم
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي.
سميتها مواهب الخديم
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء.